Bu dee 10 ans yu ne garab gi benn sens la mën a am, mooy 300 yi ci la mën a baax. Léegi nag loolu kon saytu bi muy laaj dana métti, dana métti. Mooy garab gi tout le temps garab gi dana laaj, dana soxla arrosage. Arrosage boobu nag pour mu mën ko am ci ndox lañ koy jaar, te Touba ak ñàkkum ndox moom lu waay gàtt gàtt dégg dégg nga ko ba tey. Touba aussi dafa am akas ndox ci li muy am akas néew ci ndox, li muy néew néew naqari waay gi moo ko jég, moo ko gën a raw, mooy ndox mi neexul. Léegi nag ànd ak nag ba tàngoor wi ci dëkk bi nag, ànd ak tàngoor wi ci dëkk bi, ànd ak nag néew gi taw bi néew. Léegi nag kon nan la ñuy def pour saytu garab yi? Dana métti, dana jafe, waaye loolu doomu aadama la Yàlla jox ay pexe ba mu jeex. Yàlla dafa wax ne doomu aadama yi teg naa leen niveau bu kawee kawe. Naan lim naan dama leen a yëkkati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Li wax ne itam dama leen a jox ay xel yu kawe ñuy xalaat. Kon mbir yi lu métti métti, su fi garab amutoon, taw amu fi sax, ci seeni pexe ñoom war nañoo mën a génn ci biir suuf si ndox moo xam ne danañ mën a jëmbat ay garab, garab yooyu joxe ci dund. Kon day mel ni jafewaayu dëkk bi ak jafewaayu tàngoor wi ak jafewaayu ndox mi wuta nekk lay, wuta nekk maanaam taxawaay wala xalaatin ne garab yi wuta mën a dund, ndax jamono bi bu détermination bi amee comme ni ko waa Touba Ca Kanam amee, ndax du yoon bi donc lañ fi njëkkoon a jëmbat garab. Jëmbat nañ fi ay garab yoo xam ne ñu ko defoon fii ci garage Dakar. Boo duggee ci corniche su Mbàkke bi ak ba ngay dem ci garage Dakar, def naa garab yooyu tey jii gis nga ko. Ndax nga garab day rëcc, ndax garab, xam nga garab day rëcc, te garab yi rëcc nañ. Rëcc nañ mooy garab faaw boo ko jëmbatee, am na ci garab yi un an lay def yoo xam da nga koy roose, bu un an bi jeexee soxlaatul roose. Am jox ne 2 ans, am jox ne 3 ans lay doon, am jox ne 4 ans lay doon, am ci yoo xam ne 4 ans, am na ci yoo xam ne 6 mois lay doon. Suñ garab yii nag muy mango, 300 da koy def ferme pour mu door laa meññ. Mango gi gën a jàmbaar dana am ñetti at buy meññ mu door a meññ. Garab gi ñuy wax tàndarma, la même chose, dina am 200 jàpp 300 door laa meññal. Léegi nag ñoom sonne nañ yële ba yee moom fi ne nii rëcc na, kenn rooseetu leen parce que amatuñ problème, ndax garab day am foo xam bu fa tollee, bu man ci misaal bu naanee du gaaw a mar, mën naa toog 7 mois du maraat. Am fa xam nag bu fa tollee semaine képp bu ko naanul mar. Waaw, balaa egg ci niveau bi nga xam ne mën naa toog 7 mois bu naanul du mar, kooku foofu la problème bi nekk. Waaye nag du jafe, ndax du jafe mooy jaaroon na fi te réussir woon nañ ko. Kon buñ fa jaaraatee mën nañ ko réussir. Waaw. Ah, beneen bi ci des sam mooy li ma wax léegi, lim ne moom waa Touba Ca Kanam ñoom ñoo appuyé, ñoo nekk ci benn programme. Loolu mooy li ma wax léegi, ñun président bi, problème président yooyu la ñu amoon. Kenn ku ne yaa ngi daan ne ci loo xam ne tey boo ci daan nekk di kës, di ngës ngësi sax, di kës kosi ba dara nar caa génn sax, au lieu que sax ngay soxla président pour mu ñëw jàppale, loolu lu xaal la woon, maanaam lu jomb la woon. Daaw ko soxla, daa da ngay kër kër yi ba taxawal benn entreprise, kër kër yi ba commencé am dara, au lieu que état ñëw appuyé ko, mais day ñëw tëdd ci sa kaw, lekk xaalis ba dem yoonam. Loolu moo nekkoon le di ko yàq, c'est ça. Boo xoolee ku mel ni Bocar Samba Dièye, boo xoolee trajectoire bi mu jaar, xam nga ne état jàppale wu ko. État da ko bàyyi mu kër kër yi, dimbalewu ko dara ba mu am alalam, état ñëw ne ko tànk fu ngaa lekk ak lenn ci ay complice yoo xam ne ànd na ci ba def ba jëf-jëf jooju. Man daal maa ngi gën a am yaakaar, di gën a am njort, di gën a am rafet njort suñ dirigeant yu bees yi ñu am. Vraiment lii nii ñëwuñ fi ngir may kenn xaalis, ñëwuñ fi ngir jox kenn dara, dañ fay ñëw uniquement pour dimbale population bi ci lu ñu nekk, pour soutenir population bi ci lu ñu nekk, rawatina waa Touba Ca Kanam. Damay faral di wax na nag Touba Ca Kanam, xam naa ne man li may wax man naa am du ngeen ko bëgg, du leen concerné, wala bu ngeen ko bëggee ñimewu leen ko, muy maire bu Touba. Da ngeen a war a wax luy tax ngeen jot ci, parce que maire bi ki ko yor ak ñi ko yor amaluñ njariñ, defaluñ ñu dara. Bokk na ci rek man mii di wax ak yow, fee ma dëkk Saam, ñëw ngeen fa biig, lampe boobu ci sama buntu kër Touba Ca Kanam ñoo ko fa monté. Yoon boobu ngeen jaar noonu bi ngeen di dem, su ngeen demee yéen, xam nga yoonu suuf la, bu ngeen demee ba tali ba te yéen te jaaru leen ci ndox, grâce à Touba Ca Kanam. Dégg nga yoon boobu bu ngeen dikkee suñ penc moom leer naññ ba mel ni bëccëg, defe naa jaar ngeen fa biig, penc ma neen ko gisee fuy lëndëm nekk fa, su leeree naññ ba mel ni bëccëg grâce à Touba Ca Kanam. Maire bi lenn képp lañ leen ñaan, lenn mu ñu dañoo am benn décentralisation poste yooyu nga xam ne poste yi mooy décentralisation communale nga xam ne maam boo bëggee def kayitu juddu Saam nga koy defee. Maire yi pour ñoom ministre Abdoulaye Ka maire maam accordé maanaam facture courant bi pour moom maire bi di ko fay, loolu lañ nanguwul. Man mii maa koy fay fi ne barke maire bi moo ko war a def, man maa koy fay.
Mais moom la moo ko teree fay loolu?
Xamuñu, ñun dañoo defee ne moom jëmmi poste bi mu indi foofu, poste bi mu indi foofu, ñu xalaat na ñoom bu ñu xorañalee gaa yi fa nekk ñoom danañ déplacé wu dem, bu ñu demee ñun ñu ñàkk ko. Ba daaw am na benn poste courant boo xam ne état du Sénégal xuréja kooku mënuñu si ko dévier sax, benn poste boobu seul lañ ko bindee ci Touba. Maa la wax loolu pour nga xam ne ñun dañoo war a góorgóorlu, ñun waa Touba am fulla ak fayda, jël suñu maire bi def lu ñuy wax transfert des compétences. Mooy waa Touba Ca Kanam gi nga xam ne ñoom, waa Touba Ca Kanam, waa Touba Ca Kanam gi nga xam ne ñoom population Sénégal, population Touba bi ñoo leen ñor, ñu ngi liggéey ngir population bu Touba. Sabotage yi ñuy def yëpp, yéen ñi nga xam ne da ngeen di contre Touba Ca Kanam ngir nii muy def, xam nañu ko. Fu ñu assainir nañ ko ba su tawee benn 5 heures de temps laa la may ndox ma dem.
Tey ji melaat na na meloon te assainissement ba tey ma nga fa. Kon dañ ko fàtt daaw marché Ocass gis ngeen ay xam nga ma ci ak ci ni ma ko sentiré nag aw ma ci ban wala yaxaafuuna lawmata laa'imin. Wala dana ñi te liggéey bi ñu bëgg mu sotti ni mu war a sottee, nañ fexe ba jiit yor maire bi, wax ak Serigne Mountakha te population bi jàppale leen ñu yor maire bi. Waaw, suba wan leen lamp yi fa Touba Ca Kanam def, wan leen maire bi lam fa waroon a def ci benn facture courant bu mu war a defay chaque weer nangu koo fay. Dem nañ ca si Cheikh Niane, Cheikh Niane président tribunal bu Mbacké, Cheikh Niane signé na ko. Def nañ mboolem autorité yi nga xam ne les autorités de compétence bind na ay lettres, waaye ba tey ji yeeyu njàbbi ci waxuñu ci. Man waruma fay loo xam ne si ne maanaam état moo ko war a fay wala maire moo ko war a fay. Man waruma ko fay, te man du ma fonctionnaire d'état, yoruma benn fonction boo xam ne état moo ko war a seere, yoruma ko. Touba Ca Kanam sax fàtte naa ko, te baxal nañu hôpital foofa ca saam sori wut ak sama kër. Boo taxawee ci sama kër ca kaw da nga koy seen, te ñoom ñoo ko tabax, du maire bi, du état, du kenn, Touba Ca Kanam ñoo ko defar.
Ah, macha Allah, Touba Ca Kanam ñu ngi liggéey lu am solo.
Góorgóorlu ngay wax dëgg Yàlla, ñu góorgóorlu waaw.
Ay ca kon ñu ngi lay jaajëfal, xam naa après dinañ déggante incha Allah rek ñu daal di jaay incha Allahu rabbi. Ay ca kon. Bilaay dama sonn yàlla xam na. Voilà, donc ñu xaar rek sortie de son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom mooy waajal génn comme ni ngeen nekkee di ko gis nii actuellement fii mu duggoon ci résidence bi le. Fi mu nii nag gis ngeen place bi fees na dell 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 ak i sénégalais yoo xamante ni dañoo ñëw pour dal di teeru ki nga xam ne mooy le président de la République du Sénégal. Looloo waral nag fi mu ne nii foo sànni mbarta mu taj, comme on dit, Touba fees na dell, mu ngi mel ni màggal de Touba, en tout cas loolu lañ fi miin. Donc nag tey kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy waajal génn résidence bi ngeen di seen nii nag ak oto yi nekk ci biir, moom fa la daal di nekk. Nit ñi nag ñu ngi noonu, mënuñu leen compter, mais en tout cas jàppale.